Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. La mu saf ki ko macc moo la ca mën a wax lu dul dañ. Ñi mbëkkoon mbëkk mi ba seen gal mbëkkanteeg bateau marine nationale bi ba wëngeeju, ña ca newoon te mucc ca, ba ñu leen jàppee di leen enquête, la ñuy wax ca kanamu enquête kat ya, journal Libération xëy nañu ci wax. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Rescapé yi, ñenn ca ñoom seeni procès verbal mi ngi ci journal bi. Ki ca njëkk a wax jigéen la, kuréel la tudd, ma nga jóge woon Kayaar. Nee na bi gaal gi këppoo, frère am moo fii ngir ñëw sauver si ko. Pape Samba moom it di benn waay bu ne woon ca gaal ga, mi ngi wax ci procès verbal bi ba yéenekaay bi dellu siwaat ci, di ñu xamal ne gaal ga ba muy dem dafa feesoon dell. Mu ne moom mool la bu dëkk diwaanu Ndar, dañoo dem ba géej gi amatul dara, moo tax mu bëggoon a mbëkk gaali loo coy dem bitim réew. Amit keneen ku ñu naan Abbas mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne bu garab yi doon fàq suuf si jalaa ñooy du ko tax a duggaat ci gaal mukk naan ma ngay dem bitim réew, ndax li mu dund ci géej gi dafa des ba léegi ci boppam. Laatir bi nañu mbëkk mi di immigration clandestine ci boppam, li mu jur ci réew mi ci ay dégâts foo ko nat rek weesu na ko. Étudiants yi sax muccuñu ci, ne am na ñetti étudiants yu nekkoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak it ci université virtuelle du Sénégal, ñoom ñett ñëpp faatu nañu ci géej gi. Ku ñu naan Baye Lamine Diakhaté, étudiant troisième année ci université virtuelle du Sénégal, ku ñu naan Arona, étudiant moom it ci université virtuelle du Sénégal, ak beneen étudiant deuxième année science fac ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Walf Fadjri nañu fi ñu toll nii kay sikki ma lakkandoo ne gune réew mi leen rek la ñu gis moo di génn réew mi, lu mu leen jaral rek jaral na leen ko. Benn waay bu ñu naan Xaadim Siis mel ni ku koy dëggal ci xët mu njëkk Walf Fadjri, ne mi ngi wax naan tey jii su ma yoroon 300 000 yu daje sama poste kon génn naa réew mi bu yàgg. Président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb mook jaraaf bu Mbour, Le Quotidien nee nañu démb ci point de presse bu ñu doon def ca kër jaraaf ca Mbour, fa la ñu waxee naqar ak mititu xol woo xam ne amee nañu ko ci xewit wi di Barça wala Barsaq. Saliou Samb di wax ne ñi nga xamante ne ji ñoo jël ay gaali looco yàpp ci ay nit mbëkk ak ñoom wutali bitim réew, ñooñee ku leen jàpp jàppi criminel, ku leen bàyyi bàyyi criminel, ñu bàyyi ko ñun te jàpp L'Observateur. Quartier Terme Sud ga ca Wakam fa la xëye. Yéenekaay bi xamal ñu ne am na fa 13 famille yoo xamante ne ji génnee nañ leen ci 800 millions yi état bi joxe woon ngir jàppale ko famille ya fa war a jóge. Bu ñu jugee gum ci L'Observateur, nañu des ba léegi ci xët mu njëkk wi ak enquête di gëstu bu yaatu bi nga xam ne def na ko jëme ko ci cabinet imagerie médicale yi ci réew mi. Nee na bari na ci yoo xamante ne ji ay njuuj njaaj ak mafia ñoo ko lal. Ñi ngi ñuy wax it ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay rabatteur, mu di ñi leen di wutali client, nan la ñuy jaare ci réseaux sociaux yi ba indi leen i client, ak it bu client yi ñëwee ana lan lañ ciy am. Am kenn ku leen wax ne moom dem na fa di faju, ñu bindal ko traitement, 10 fan mu nekk ko ca traitement ba gisul dara, moo taxit dem ba benn la waaye ñaaraatul. Ñaari attekat yu ñu war a atte, journal Libération nee nañu tey ji la. Source A moo joxe xibaar bi, dellu si ci xëy ñu xamal ne magistrat Yaya Amadou Dia ak magistrat Amadou Kane tey jii kon la ñu war a taxaw ca kanamu formation disciplinaire bu Conseil supérieur de la magistrature. Ñoom ñaari magistrat yépp, ku ci nekk ci ñoom dafa demoon kalaame ji moromam ci ministère de la Justice. Politique ak yaatal gi ñu nimiku ci mouvance présidentielle gi, Walf Fadjri xëye ko, xëy ñu xamal ne président Macky Sall mi ko def la mu cay nasaka nocc ak di ko ci nësër la ca nekk dëgg-dëgg. Yéenekaay bi di Walf Fadjri mi ngi ñu koy leeralal. Réew mi Quotidien ñu njiitu réew mi Macky Sall def na démb ndajem conseil des ministres bi njëkk ak gouvernement bu yees bi. La feeñ ca ndaje ma, journal Réew mi Quotidien nañu bokk na ci ne nañu faratal mode fast track di doxin wu bar ci liggéeyu gouvernement bi. Ki jiite gouvernement bi, jiite réew mi di Macky Sall, Soleil national mi ngi ñuy xamal 1 milliard boo xam ne yëkkati na ko jàppee ko ci liggéey yi ñeel yeggale jumay Tiwaawoon gi. Docteur Alioune Sarr mi jiite woon CNG lambu ji mi ngi dóor kurpañam yu mujj. Journal Le Quotidien moo ko bindee noone, boole ko ki waxtaan lu yaatu ak docteur Alioune Sarr. Ca waxtaanu moom docteur Alioune Sarr mi ngi wax ne bari na ñu ko doon ŋàññi ak doon jébaane aw doxinam, amu ci kenn koo xam ne mës nga am fitu jàmmaar la ak moom di wax muy dégg. Li ñu doon def yëpp daanaka paakab ginnaaw bu ñu ko doon jam la. Mu ne na leer, atum 2018 bi ñu may tegaat ci boppu CNC bi, dama waxtaanoon ak ministre des sports Matar Ba ba ñu déggoo ci ne mandat boobee mooy doon sama mandat bu mujj ci boppu CNC bi. Kan mooy wuutu docteur Alioune Sarr ci boppu CNG lamb ji? Sunu lamb nañu Bira Sène la. Moom Bira Sène mooy wuutu docteur Alioune Sarr ci boppu CNG bi. Tey ji ci alxames ji ci la ñu ko war a siiwal.
Universel.